Ñaa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simule xuy gonjox moox li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglul. Ñu daw ni làbb xëy ni cëpp ca fa nga xamante ne moo di ca ngaay mexe. Yëgle kaay gi naan man lu fay def di waxul la fay ay di njàmbat. Ay waay waa ji li mu def fa yéema te doy waar. Ah, lii moo tax kenn wóolatul kenn ci réewum askanu sunu gaal gi lée. Lu mu def moom borom cag-cag bi lée, daw na laa la wax ak xaalisub commerçant bi lée. 17 millions de francs CFA la ko commerçant bi jox. Yëgle kaay gi naan man lu ëpp 3 at ñoom ñaar ña ngay liggéey moo cag-cag bi lée. Moom commerçant bi yëkkati 17 millions 175 mille francs CFA daal di kakaa jox. Ay waay ndaw Samba, moom ci jëm boppam laa la wax mu daw ak moom. Lii duñ ci wax ankay bi de la réew mu toll koo dénk sangal a sunguf ni ko ëmbal ma ko mu ba ko ngelaw li mu dem. Wax di leen ci lii mbuuri de la fa xew yéeme na doy na waar. Yëgle kaay gi naan man ab étudiant moo jàpp papaam booleeg jabari baayam dóor. Yëgle kaay gi naan man wulli yi métti wullee wulli bay bërëg. Li ko waral mooy nee jabari baayam jilee. Yëgle kaay gi naan man lu mu def mooy tëdd ca lalub yaayam ba sol yére yaayam ya. Étudiant bi xool xoolaat gis mbir mi yëf yi neexu ko rek naqare ko mu ñëw buude ki nga xamante ne moo di tantam ji la bàyyi jay wax mu teg ko ca. Yëgle kaay gi naan man coow la ni coow mbay ni kër kër ni këpp koñ ba yépp ak si moom daal la mu jàpp mooy ak lu mën a xew ay bagages yi yaayam dañ ko fi war a wëy wàcc ko fi. Yëgle kaay gi naan man bàyyi ba lu mu wax moom ma nga yëkkati ay kàddu te naan moo sama doom ji daa amul jom rek, yaayam 6 weer a ngi nii mu jóg sama kër gi dem fay. Da ngay seet lii, da ngay seet lii. Ma nga naan teewul nag li nga xamante ni moo jëm ci wàllum am njàngam maa ko yor. Kon nag lii mu def ni waru ko. Yëgle kaay gi naan man gone ga lañ tegi daan amaat ko 20 000 francs ak lu sa tànta sol sa yére yaay warul tax nga def lii lay dinañ wax ci leneen. Yëgle kaay gi ni ma yéemu maag man foofu beneen mbir bu doy waar. Ma ne ko lu mu munu ma ca Touba dañ faa jàpp benn waay boo xamante ni daa sàcc nu camion ba teg ca 30 tonnes. Ay waay ciment ba nu koy jàpp moom lañ fekk ca wata ba. Seetal lii, ab camion noo koy sàcc ci réew askanu sunu gaal, lii du lu ci wax. Waay waay pono vélo sax boo ko sàccee mu feeñ ci réew mi la. Kaay ma xamal la la xew ca Kaolack nangaan moo yéema te doy waar. Moo nawetaan yi duñ ko bàyyi. Ah waaw, coow am ca ñaari équipe yu doon football. Yëgle kaay gi naan man ba coow la amee nag la kenn daal di jël birig yenn ko moromam. Yëgle kaay gi naan man birig baa ko faat nam ko ko dóoree mitti. Ay waay lii duñu ci wax non ndax football jar na lii. Yëgle kaay gi naan man coow liñ doon ngawte ngawtee boobaak ne ni di wax ay 5 milliards ak coowul waaleeg lu ne. Yëgle kaay gi naan ma am na kun ca jàpp kana Ibrahima Ba kookee. Yëgle kaay gi naan man doom ci premier ministre Amadou Ba. Ah moo doom lu la dugal ci lii ma xam. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy aw sofóoram tamit ngoy nanu ko. Yëgle kaay gi naan man ak kuy wuyu ci turu Saliou Sila yóbbu nañ leen fi mu ne ña nga ca prison ba. Leen fu yëgle kaay ne Rëbës lañ leen yóbbu. Ay observateur ñii ana lañ leen di toppe. Yëgle kaay gi naan man association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux en bande criminelle organisée. Seetal lii, enquête 5,57 milliards yi. Yëgle kaay gi naan man ah ma ngay cëppeel de gaañaa ngay daanu é gaañi wàcc nañ ci mbedd mi. Yëgle kaay gi naan man di fàttali ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi lée digga ya waa mouvement rappel à l'ordre. Yëgle kaay gi naan man ci mbedd mi ñoom opposition bi ànd maase booloo sante seeni xànc. Yëgle kaay gi naan man di xàccoondoo di doorandoo seen ite jépp nag mooy fexe ba ñi nga xamante ne ñoo di détenu politique yi. Yëgle kaay gi naan man ñu libéré leen. Waaw, ñi nga xamante ne ñoom jàpp nañ ne dañ leen a ngoy te politique képp rek dongu tax ñu ne ci kaso bi lee ñoom nañ leen libéré. Lii la gaañi xamle. Thierno Alassane Sall wax ca mbir ma naan réew mi askanu sunu gaal gi jàpp leen ne amatul justice. Déggal lii dese ko. Yëgle kaay ne démb kay gaañi mayuñu dara Ousmane Sonko, lépp loo xalaat ña nga ko doon yëkkati ci ay kàddu yu doy waar di ko taxakati mbax. Ah moo ndax teelul ñii nag jàpp nañ ne dara teelu ci lépp laa la wax fi mu toll nii tembe jot na mbir maa ngoo xeex ba. Yëgle kaay gi naan man bëri na ay leader yu opposition yoo xamante ni tàbbi nañ ca. Pape góor gi ñi ngi yëkkati ay kàddu naan jàpp leen dat wi. Ma ni fi mu toll nii tembe jàppal ni xeex bi tàmbali na nag te dootuñu ko dakkal. Dëgg-dëgg révolution bi tàmbali na. Abdou Karim ngay yëkkati ay kàddu, ma ne ko marche bi nag ndax tey kese la, ndax démb kese la, pare ngeen ca muñul ma déedéet, àjjuma bu jot dina nu marche fii rek ñuy am li nu bëgg. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ne moom kay jàppal ni pikiir, xam nga pikiir cuut rappel pour Pastef. Ñoom seen mouvement bi lee rappel à l'ordre lañ ko dippee, teg lépp ci ordre. Manifestation bi nag yëgle kaay gi naan man pacifique la, amul sànni xeer, déedéet, xeex amu ci woon, waaye lépp lu leen seen làmmiñ may ñu xalaat ne buñ ko waxee rek dina tax ñu am li nu bëgg wax nanu. L'évidence yëgle kaay ne Farba Ngom boobaak ne gën a ñu ngi ngawti ngawtee santé bi la. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay àgg na ci yàllaay buur. Moom Farba Ngom sës rëkk ci miir bi la def fi mu toll nii tembe laa la wax état de santé am nangootu ko, mënatu ko sax kay nag bay toog ca kaso ba ku yëkkati yile kàddu. Xanaa Babacar Ba ma nga naan nan ko libéré, takkal ko sax bracelet électronique ci tànk bi ba ko mu dem, santeem xajatul ca kaso ba. Am na ñeneen ñu ne dañuy wàcc ci mbedd mi de ñan la. Tribune yëgle kaay ne association des ferrailleurs du Sénégal, eh waaye ñoom fas yéene na noo wàcc ci mbedd mi ni que le 25 septembre. Ñoom itam lu leen naqari ñeneen daal marche nationale la ñu fas yéene amal. Waay waay boo bëggee xam li leen naqari teyel te xam ne dinañ wàcc ci mbedd mi. Bis bu nu wàccee ci mbedd mi lépp lu leen naqari dees na ko wax.
Su ay yëgle kaay ne gaa ñi doon marche nag bokk na ci ñañ bëgg ñu libéré leen. Kaay ma xamal la liste baa ngi waxal Farba Ngom, nee nañ ko wàcc mu ñibbi. Lat Diop nee nañ ko wàcc mu ñibbi. Khadim Ba nee nañ ko wàcc mu ñibbi. Badara Gadiaga nee nañ ko wàcc mu ñibbi. Tahirou Sarr nee nañ ko wàcc mu ñibbi. Abdou Nguer nee nañ ko wàcc mu ñibbi. Ñooñ da leen ci mën a lim ak ñeneen ak ñeneen. Lii la ñu xamle. Yëgle kaay gi naan maan ñoom nag nee ñu tànk wàccu ñu leen du nu baax. Yëgle kaay gi naan maan opposition, activiste ñëpp ci mbedd mi, mbooloo ma fatt taraj. Yëgle kaay gi naan maan moom kay seen marche gi daa mel ni réussir na. Ñoom ñëpp joxante loxo. Yëgle kaay gi naan maan ngir jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di pouvoir gilée nga naan nag faaw nag ñuy organiser marche yu mel nii ndax nguur gi mën a réagir. Booba ak ni ni patt pattiral gi daa yàq. Ña bokk ca marche baa ko wax. Sud Quotidien yëgle kaay ne lu ma la mën a xamal daal, diggante janvier ba juin 2025 ci jëm boppam laa la wax, maa ngi ci immigration irrégulière yi de. Ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp, rapatrier leen, delloo si leen ci réew mi askanu sunu gaal gi toll nañ ci 1080 personnes. Ay waay, mooy ñi jël gaal yi di càng ci frontière yeeg fu ne ñu dafa càng. Du ngeen xaar ba mu mën a dem dem. Bu di woon réew mi askanu sunu gaal, opposition amu ci noppil te xam ne gaañ a génn nanu. Enquête naan man vive critique contre Sonko, opposition ba taxaw nañu temm def manifestation bu fatt taraj laa wax. Lépp yëgle kaay loo may wax mu ne ma incivisme bi ci réew mi askanu sunu gaal, fóot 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 fóot, piij piijal sa yére, ah, jël potit ma sànni ci mbedd mi, tuur ko fu la neex, nit ñi di ci dox di ci joggi, mbaa nga bale sa kër ba mu set, jël mbalit ma xëpp ci mbedd mi. Incivisme wala manque d'éducation, ndax nit ñi dañ leen a yarul, lii duñ ci wax. Yenn yi nag ay égoïste silencieux dëgg lañ. Je m'en foutisme, lu ma neex def, maa tay, mbedd mi mbeddum buur la. Moo bu ñëpp defa noonu, ndax boo génnee di nga dugg sa biir kër. Suñu kër lañ daan toog di ko seetaan te gisatunu ko. Kan la? Nampalys Mendy maa nga ci weq jiital ga dey. Yëgle kaa gi naan man daan koo fàttem da cee bokkul. Ma nga naan namm naa sama xarit yi. Nampalys Mendy day wax de équipe bi ma daan àndal di football mi ngi may manqué, waaye teewul nag ci club bi ma ne maa ngi wane sama bopp saa su nekk, ma wane ni am naa place ci équipe bi. Équipe nationale lu ñuy xaar ci Nampalys Mendy mile? Waay waay, na ko ñëpp waxal, ku mas a bégal jugal taxaw. Sursu ay yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal, contact moo coach Pape Thiaw mile gëj na, yàgg na ca dëgg dëgg, war nees na ko woo bu dee ni li mu mënoon ma ngi koy mën ba nëgëni moom muy gone. Waaye wax na geneen gone ga kan Bamba Dieng, moom itam fu mu féete? Ay ñun fu nu jëm? Lii doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi, yéen ñi nekk biir réew ak bitim réew. Li ñu déglu Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi koy gis nag mu laxasaayoo kii ba nag mu weex ba, waaw, di daw, waaw, ak dem ca Kaaba ga di wër. Macha Allah, Serigne Abdou Salam Sarr, Cheikh Sadbou ak Maguette Touré borom bës bi, ñaanal leen ñu. Waaw kay, kontaan nañ ci yéen de, bég nañu ci yéen, tarkal la. Ah waay, nii la. Même grand Serigne de Thiès aussi dem na, mi ngi def vidéo bu am solo, tarkal la, jëmale ko ci sunu jëmm yi. Donc moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Wax dëgg, dem ngeen ci dëkk boo xamante ne ñun ñëpp dañuy rêvé, ku dub julli rek day rêvé dem fa, muy Màkkatal Mukarrama nag. Waaw, moo xam nga aji mbaa nga umra ji, waaye ku di ab jullit da ngay rêvé dem fa, ndeysaan yow. Waaw wallaay asim, waaw, bëgg nañ faa dem de. Ku nu jox billet ñu dem de. Waaw, ku nu jox billet ñu dem de. Wax dëgg Yàlla, jàkkaarloog sunu sang bi, sunu turandoo, laa ilaha illallah, loolu neex la de. Ah man de, ku dem ba jàkkaarloog moom damaa xamul looy waxati rek kon. Laa ilaha illallah, moo nooy sant Yàlla bis boobu, looy wax, looy wax ci booy sant Yàlla? En tout cas lu neex la, lu neex la ci xol, lu neex la ci xol. Demaguma, mais xam naa ñi dem yëg nañu neexin neexin gii may wax, parce que des fois day am genre bonheur yoo xamante ne c'est inexplicable, mënoo koo expliquer, tarkal la. Wallaay azim, wallaay ndeysaan. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen ñëpp nag ñi may teewlu, macha Allah. Parenthèse la woon rek, waaw, parenthèse la woon rek, ndax sama waa ji dafaa dem, Sëriñ Abdou Salam Sarr borom teg rek jàmmoo. Ah, parenthèse la woon. Kon nag kontaan naa ci yéen ñi may teewlu ñëpp. Waaw, tey moom commentaire yi na ma ko diggee woon laa koy defee. Tey moom faaw ma lim leen ñoom ñëpp. Waaw kay, ndax dige moom bor la. Loolu la waykat bi di wax naan dameel dige bor la, dameel dige bor la. Ma ne ko waaw, la ma diggee dinaa ko def. Ayca, donc ñu dem directement Cheikh Wade moo ne ci kaw. Waaw, nee na ma tout sauf xaru faal faal xaru moom beneen affaire la. Wax nga dëgg de, wallaay ndeysaan. Ami Jabaay, Xaadim Guèye, Xaadim Gay, Taala Diop, waaw, sama xarit la. Waaw, Baye Fall, Baye Fall ca Touba, borom café gi. Waaye yow maa ngi lay nuyu di, maa ngi lay bëggee Kumba Kan. Ah, Max ñaa Maguette sama xarit bi. Ba am naa beneen Baye Fall bu nekk fee, nu mu tuddati waaye Castor, je pense que Castor la, xawma yëmbal boobu. Baye Fall tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Daam kuntaa ngi nii yow.
Ah, Mor Cheikh ngi nii, Pape Cissé Pulo, sama xarit bi également, Laat Diop. Maa ngi bëggee Binta Sarr, ah Daba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ndey Diop, ah, maa ngi bëggee Seydou Ba, maa ngi bëggee bu baax a baax Amadou Sow Diaw, maa ngi bëggee Ousmane Ndiaye, maa ngi bëggee Lamine Touré, di bëggee Jibril Sène. Waaye yow Jibril, gëj naa laa dégg de. Omar Diallo ñoom, Abdoulaye Diallo ñoom, Baba Si ñoom, ñi ñëpp samay xarit lañu. Ah waaw, Ebrima Diang, ah waaw, everything, kontaan naa ci yow de. Ab sa Guèye, maa ngi bëggee Jaja Mbow, di bëggee Ousmane Dramé, di bëggee Ismaïla Ba, sama xarit la, Baye Modou Yadd, Ismaïla Ba depuis Thiawlé Podor, Ismaïla Ba borom Thiawlé. Waaw kay, bul yàq turu jàmbur wi dameel. Ismaïla Ba Thiawlé Podor. Waaye yow moom waala waa Thiawlé mbay ni ngi ci jàmm. Ah, kontaan naa ci yow de Ismaïla. Waaye Modou Yadd, Keba Dia, moo tax tey revue de presse bi du ma ko may waa Podor nag sax nag, Thiawlé gi yëpp ma may ko waa Podor. Jóg leen. Waaye Modou Yadd, Keba Dia, Mor Ndiaye ak Maam Yacine Guèye. Maa ngi nuyu bu baax a baax Serigne Jonn. Waaye bu ku bëggee Serigne Jonn di nga bëggee Jaxate, sama xarit bi, kenn du moom ci réew mi. Waaw kay, kon gars yi ñu joxoon di dig daja. Déet, xalaas maa waaru bi ay ca kon gàtt saf nan ko teewlu.
Waaw, xanaa rek ñu jiital inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ko jàlle ay mbokkam, di ko jàlle d'abord suñu bopp, ndax ci suñu njaboot la bokk. Di ko jàlle aussi ay mbokkam, di ko jàlle dëkkandoo yëpp. Waaw, man xale bi maa ngi jot information bi le lendemain bi mu ko defee ci guddi gi, aux environs de 23 heures semble-t-il, la ko gardien bi nekkoon en ronde, moom moo ko découvrir. Mu ko découvrir aussi, mu alerte foofu quelques voisins yu fa nekkoon, dont le conseil municipal, ñu ko wax Baye Fine Faye, le conseil municipal. D'ailleurs kooku sax moom booba léegi sax moom moo nekkoon ci dox ci mbir mi, di ko kii ba ñu jox corps bi daal. Au passage, je le remercie infiniment. Alors xale boobu nag man moomu oo le lendemain aux environs de midi, xamal ma ne ma délégué, am na lu fi xew. Boobu ba léegi nag waxuñu ko kenn parce que dañu bañoon alerter kër waa kër gi, ñu affolé, xam def fi doy waar daal. Moo tax ñu gardé woon information bi ba léegi. Man tax ma ta man nag, puisque nag li xewoon na te nga nekk ci quartier bi, jiit fi, ala kulli aleen dama la koy yëgal. Bu ma ko waxee aussi, ma jóg, ma dem fa, ànd fa ak mon ami le conseil municipal. Ñu ànd fa yéeg ci kaw, nuyu waa kër gi, jàmmat salaam leen daal, leen bokk ñoom seen naqar, tiis bi daal, ñu bokk ak ñoom. Bon, alors ci information yi ma jot na ci yaayam, semble que xale bi tax ko woon kii tuwér trop. Amoon na ay problème. Amoon na ay problème bopp daal yoo xam ne dafa doon faral di ko arrivé. Waaw, il paraît que nag noonu la daal. Ba démb mi yaay ji nee na ba démb ci ngoon mi ngi wax ak moom, di kaf ak moom nii sax ci biir kër gi.
Avant mbir mi di am.
Avant mbir mi di am. Bon, parce que bi mi am, mi ngi am aux environs de 22 heures du matin. 22 heures de la nuit ak aux environs de 22 heures, 23 heures ci la mbir mi am. Voilà, ñoom tam noonu lañ ko yëgee. Mais yaay ji nag moom léegi il paraît que yéex nañ ko ko yëgal. Yéex nañ ko ko yëgal parce que dañu bañoon mu afule bu daal tiit daal, xam jaaxle daal, xamul nu muy def. Moo tax ñu xaw ko nëbboon tuuti. Mais en fin de compte yëgal nañ ko. Nii daal la mbir mi ñëw ñun suñu kii. Alors waaw, paraît-il que takk buum la takk ci boppam, pendre ci benn garab. Donc à l'entrée de l'école Connaissance, foofu école chrétien yi, à l'entrée ci biir école bi, xam nga boo fu dugg àll lay doon. Ci àll boobu nag la dugg avant nga àgg ci bâtiment ya. Ci àll boobu la pendre boppam daal di pare. Non, xam naa ne day soog a dugg, day soog a nekk majeur rek, aux environs de 20 ans, 21 ans yu mel noonu daal lay war a tollool. Waaw, man xamu ko personnellement, xamu ko personnellement vraiment, mais xam naa ne ci âge boobu daal, bi ma gisee photo bi daal ak ay magam yi mel ni ñii ay magam lañu, xam naa ne soriwul âge yooyu daal. Problème bopp nag la amoon, yaay ji moom nee na problème bopp la am na, amoon na ko daal. Ay espèce su ay anneau daal yu ko toppoon, yu kenn xamul naka la. Souvent daal doon na ko def loo yu kenn xamul daal. Xam naa nag yooyu nag ñoo ko bàyyiwul rek, ñoo ko sonal ba poussé ko ci lii mu def nii. Non, ci guddi gi la ko gis, ci guddi gi la ko gis. Waaw, bi mu doon def ronde ci biir côté yooyu rek la torche bi ne il semble mu daal di koy gis. Alors mu alerte nag dëkk voisins yi nekkoon foofu, dont le conseil municipal. Ñooñu nag ñoo gis corps bi, ñoo ko wàccee, ñu au pompier, au police, ñu ñoo def tout le nécessaire avant ñu koy alerter seen yaay. Ñu ko gis moom dundatul moom. Non, c'est pas la première fois, c'est la deuxième fois. Si yàggul dara, ci fan yi, ci weer yi la passé, am na benn xale bu ko fi defoon. Moom itam problème bopp la amoon. Yu mel noonu. Sinon am na fi kenn ku jéemoon tenté, donc jéemoon def ci ay doomam, mais ça n'a pas réussi. Heureusement, alhamdulilah rabbil alamin, ça n'a pas réussi.
Jéem a def ci ay doomam.
Ay fas yéene rey ay doomam.
Boo xawoon na leen di sax daanaka kenn sax jot na ko gaañ. Waaw, mais heureusement kenn jotu ci faatu daal. Waaw, léegi kay moom, enfin ñu ngi ko soog a am daal, ki mooy deuxième cas bi daal, cas de suicide bi moom ki mooy deuxième cas bi ñu soog a am nii. Mais xam naa nag c'est récurrent actuellement ci dëkk bi moom, bari na fi. Bari na trop ci dëkk bi. Ñoom ñëpp problème bopp la ñu am. Ñoom ñëpp, ki ko jéemoon ki problème bopp la am, te moom sax nañ ne nañ ma sax moom moo doon xaritu doom yi. Yaay ji newoon fii, mais mooy sang doom yi, moo leen yóbbu à l'école, moo leen di toppatoo, moo leen def lekk. Mais gis nga lu lay arrivé rek, bu lay arrivé doo xam naka la. Yàlla bi mu ko arrivé moom tam, heureusement ñu teel a avertir la police, ñoom ñoo teel a ñëw. Heureusement jotul ko kii. Li ci des tam moom itam cas bu mel noonu ba cas ba bi yàggul dara. Moom itam waaw, dafa moo pan moo rendi boppam. Personnellement gisuma ko, ñoom ñëpp gisuma ci kenn. Gisuma ci kenn wax dëgg Yàlla, à part ki doon jéem a kii boppam, ki doon rek doom yi. Ñi ci ñëpp gisuma leen wax dëgg Yàlla. Gisuma. Ah, dina xaw a doy waar parce que le plus souvent day naa ay kii la, ay problème mental la ñu am ak yu mel noonu. Xam nga kooku ñun duñ ko mën a local, duñ ko mën a gérer trop. Kooku en général homme de santé yi ak yu mel noonu, ñoom ñoo ci mën a xam dara lu leer. Mais nag ñun li ñuy wax ni rek, problème mu xay xel rek la ñu am, problème bopp la ñu am. Te effectivement ñëpp problème bopp la ñu am, ñoom ñëpp problème boobu la ñu am. Li ko andi nag la ñu xamul lan la. Xamuñ ndax exactement affaire rab la wala ay, je ne sais pas ma, xale yu découragé dans la vie. Yooyu tam, yooyu yëpp noo ko andi. Bon, mais nag loolu daal lay dikkee. Waaw, am na une part de responsabilité parce que nit ko su àndul ak xelam, nga xam ne àndul ak xelam, te lii ko li koy dal di mën na ko def la lu nekk, yóbbu ko nga interné ko. Am na ay maison yoo xam ne ñoom dañ leen di recevoir, dañ leen mën a interné, di leen faj. Mais boo ko bàyyi fii ci kër rek, nga topp ci yaaman yi, yaaman yi ñu en général, voilà les cas lii la arrivé. Mooy andi yaaman yi, ñoom yaaman ñoom lépp la ñu mën. Bon, boo ko andi mën nañ ko faj. Te en général il ne soigne rien. Jël ko rek yóbbu ko dans les centres psychiatriques. Moo def naa moo doon solution bi. Mais ñoom tam duñ ko def. Dañuy téye xale bi rek seen kër, di ko nëpp nëppal, dem ci yaamam boo li am li am am la ñu soo lamenté wu.
D'accord, en tant que kilifa.
Moo ma doon.
En tant que kilifa tey, nga nekk responsable, waaye aussi nga nekk papa.
Ah mais damay metti, daf may metti. Dee moom kenn du ko dégg mu neex la. Ala kulli haal kenn mënu ko dégg mu neex la. Daf may metti. Mais nag vraiment lu ma metti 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 aussi, nañu quand même revenir un peu ci gannaaw, ñu seetaat tuuti. Seen parents yi. Parents yi tam nañu vraiment nañu saytu xale yi. Nañu saytu njaboot gi. Bàyyi leen xel et non jur doom rek, bàyyi ko ci lu ko neex, di ko seetaan mu nekk ci lu ko neex rek. Bo su ko tam ça pose un grand problème. Sa doom xam nga ne wérul, yóbbu ko fa ñu fajee ñu faj ko. Moo woon nga teg ko ci sa rek naa sama doom la. Doo ko faj, doo ko yóbbu fi fu ko faj. Boo catastrophe yi mooy am. Boo amee nag doo xam noo def. Loolu mooy.
D'accord, bu mbir yi amee.
Yaay ji ku gëm Yàlla la. Ku gëm Yàlla la wax dëgg Yàlla. Waxtaan na ak ñoom présentement, xamal nañu ne lii ndogal peut-être bu Yàlla nattu la bu ko Yàlla teg rek. Mais xamal na ne doomam moom xam ne moom doomam wérul woon. Moom reconnaît que doomam amoon na cette démence mentale boobu. Doom ji amoon na ko. Waaw, mais nag quand même gëm Yàlla la, xam ne Yàlla ko joxoon, Yàlla ko jëlaat. Moom mi ngi dëkk yëpp Yàlla.